Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Bi ñu fëggee taabal ji, ñépp noppi. Ki koy jox penam daal di wax ni Duudu jox nañ ko benn at ci tuuma yi mu teg ki nga xamante ne mooy Isaa, muy tuumaal bi ci doomi njaaloo bi nga xam ne da koo wax te déggu ko fenn, doon yàq ab deram. Coow li ne kurtum, ñu daldi fëggaat taabal ji, nit ñépp daldi noppi. Lu jëm ci wàllum jam bi, teg nañ ko ay daan 5 atu koso, mu fekk ci benn at bi muy 6 ati koso yu Duudu war a def ci kaso bi.
Lu metti yàgg na, yàgg na lool ci àddina. Bu la dalee na nga muñ, yow jaam bi nangul dogal ba mel ni fi.
Jooyloo yi bari woon na, coow li bari loolu. Koddu moom dafa daanu woon xëm bi mu déggee ñu ne 6 ati koso lañuy tëj Duudu. Isaa nag foofu sëgg na, ay ronkoñam tuuru, mu daldi jooy. Isaa nag jooy na foofu, jooy na loolu sax. Waaye nag Diliya bi mu ñëwee jàpp ci loxoom, ànd ak moom daldi génn, ñu yéeg ci seen oto daldi dem ñibbi seen kër. Mbokk yi, fa lañ nekkoon di jooy ak di lijjanti problème bi. Kii nga xam ne mooy Koddu, mbokk yi xëpp ko ndox mu yeewu, waaye di jooy jooy metti. Kii nga xam ne tam mooy Duudu jooy ay jooy metti, di geesu ak njabootam. Faatu tam di daw bëgg a dem ci Duudu, waaye yenn police yi ñoo ko téye, muy Faatu mu ndaw. Xale la, waaye xale bu yeewu la te xale bu xam lu xew la moom Faatu. Faatu nag di jooy, di jooy jooy metti. Noonu lañ daal di jàllalee Duudu, daal di koy tëj, mu fas yéene nag tëdd penam 6 ati koso yoo xam ne du gis njabootam lu dul dañ koo seetsi. Ndeysaan, mu nekkoon lu metti woon loolu, lu diisoon loolu ci famille bi, surtout ci Duudu. Duudu ànd ak naqaru xol ci wax ji ko Isaa xaritam waxal, ànd ak naqaru xol ci yéene bi mu ko yéene tëdd koso, ànd ak naqaru xol 6 at yu mu war a nekk ci koso bi, du gis ak njabootam lu dul dañ koo seetsi. Koddu tam jooy na fa ay jooy yu metti, moom ak Faatu mu ndaw. Mbokk yi defal leen ba nuñ leen yéegalee ci oto pour yóbbu leen ñu ñibbi. Ndeysaan, Isaa moom bi mu demee këram, yëg ci kaw, tëju ci néegam, jooy na foofu ay jooy yu metti, ay jooy yu metti loolu moom Isaa, di dóor boppam ak di dóor miir yi, mere boppam ak taxaw jàkkaarloog seetu bi di laaj ba xam Isaa mii taxaw mooy kan, ban Isaa moo nekk di dund. Isaa nag mel ne xàmmeetul boppam, xamatul ci ban monde la nekk, boppam jaxasoo loolu moom Isaa. Noonu ndeysaan mu toog ci koñu lalam, yenu ay loxoom di xalaat fi mu jaar ak Duudu. Duudu xaritam bi nga xam ne mësuñoo seetaan xaalis dox seen diggante, mësuñoo seetaan xarit dugg seen diggante, mësuñoo seetaan jigéen dugg seen diggante. Tey loolu ñu doon sàmm muy seen xaritoo gi yàqu na ci anam bu metti, anam bu ñaaw, ba moom Isaa mu denc Duudu ci koso bi. Loolu metti woon na ko, metti woon na ko torop. Isaa di jooy ndeysaan, mënatul téye boppam. Diliya ñëw na fëgg ko ñaari yoon, waaye Isaa wuyuwu ko te tëjlu ko. Bi mu fa nekkee ab diir tam, Koddu ñëw na yëg ca kaw ak mer, ñëw ci néeg Isaa, fëgg ko fëggin bu metti, wax Isaa pour mu tijjil ko ak di ko yuuxu. Isaa nag di jooy, mënu koo tijjil ndax xamul bu tijjilee Koddu lan la war a wax Koddu. Isaa rus loolu jàkkaarloo ak Koddu ak Faatu mu ndaw. Isaa nag commencé di am gàcce ak rëccu ci biir xolam.
Noonu nag la seen bis boobu demee woon. Bis boobu Isaa génnul ca néegam, fa la yendu ba ni ñu fanaanee ba xëy suba. Isaa añul, reerul, ndox sax Isaa naanu ko ngir mettitu xol ak gàcce. Ndeysaan, Yàlla nag ay mbiram dafa doy waar. Isaa moo ngi ca seen kër, nekk ci néegam bu yaatu, waaye amul jàmm ndax li mu def moo ngi rëccu ak di jooy. Duudu yóbbu nañ ko pour tëj ko, mu ànd ak gëm Yàlla, xam ne lépp Yàlla la. Bi mu demee mu dalal xelam, sàmbur bañ ko tëj mu tesee fa ak ay nit yu baax, nit ñoo xamante ne ñu baax loolu lañ. Bi mu dugg see mel ne dañoo jël jëmmam ji duggal ko ci biir xolu nit ñi. Ndax nag bi muy waxtaan ak chef de chambre bi, ñu ci bari doon nañ dégg waxtaan bi, ndax chambre boobu ku fa ñëw dinañ toog nga jàkkaarloog nit ñëpp wax li la fi dugal. Mu xamal leen li ko fi dugal ca bis boobu ñu ko yóbbu. Noonu tam chef de chambre bi yërëm ko, dalal ko, ne ko nag yow moom dama laa bëgg, ndax nag danga nduroo ak sama rakk, yow ak sama rakk benn ngeen, kon nag duma def lu dul xoolee la bëtu rakk, te nag jàppal ne fii nga ñëw mooy chambre bi gën a neex ci prison bii ñu nekk. Noonu tam gis na fa benn waay boo xam ne ab sëriñ daara la, da doon jàngale, ay nattu dal ko ci ay ndongaam, ndonga boobu ko nattu dal ay mbokkam porte plainte ko bañ àtte ko daal di koy tëj. Jëmm jooju moo loon delloo si Duudu, di waxtaan ak moom, di ko indil ay aaya, di delloo si xelam ci Yàlla, di ko xolloo exemple ci boppam, ndax moom lu ndaw la def te defagul na ca kaso boobu 3 at. Loolu doxoon na Duudu ànd ak gëm ak waxtaan yi ko nit ñi di wax, di ko conseil, di ko xamal ne fii mu nekk jàmm rekk a fi am, ndax ñoom ñëpp dañoo mànkoo bokk ndey ak baay di dimbalante seen biir. Moo tax lu ñu leen xatal xatal ca prison ba, ñoom yaatal nañ seen xol ba yaatal seen bopp ca prison ba. Ndeysaan, xol bu rafet te yaatu mooy lépp, ndax ab bërëb lu mu xat-xat ña fa nekk bu seen xol yi yaatoo rek faaw bërëb bi yaatu ci ñoom. Waaye bërëb lu mu yaatu yaatu ña fa nekk bu seen xol yi xatee rek faaw bërëb boobu day xat. Ñooñu nag seen sàmbur ba mboolem nit ku fa nekk rafetal nga sa xol, yaatal ko, ku ñëw nga xajal ko, ba ñoom ñëpp ñoo ngi woon ci jàmm. Naam dundin bañ leen fay dunduloo metti woon na, waaye dese woon na metti ci ñoom ngir yaatal gi ñu yaatal seen bopp. Guddi gi Isaa nekkee ci xat-xat di jooy, guddi googu Duudu moo ngi ci jàmm di kaf di ree, ndax nit ñi commencé nañ di ko miinal boppam, di ko fàtteloo ay problème am. Naam Duudu fàttewut problème yi, diis na ci boppam, waaye moo ngi reetaan ànd ak nit ñi di leen wan ne pare naa pour dund ak yéen, ndax nag waruma fee def 2 fan, 3 fan, 6 at laa fi war a def. Guddi googu bi waxtu julli jotee, ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi, moom la ñu def imaam, moo jug jiite leen ñoom ñëpp, ñu daal di julli gee. Bi ñu jullee ba pare, ndeysaan, ñu toog taal seen télé di seetaan, di waxtaan, ñii di lépp, ñuy kaf di ree. Noonu tam ñee nekk ca wet ga di tàngal kafe gi, ñi nekk ca wet ga di tàngal ataaya ji. Noonu daal sàmbur bi Duudu gis na ne li mu bàyyi njabootam ginnaaw rekk moo metti, waaye fii mu nekk moom jàmm a ngi fi, ndax sàmbur bi xeeñul xeet gu bon, moo ngi xeeñ xat gu neex. Te yenn saa yi mu dégg ay yuux ak ay jooy ci yeneen sàmbur, te loolu du ko dégg ci sàmbur bi mu nekk. Fii dañuy xàqataay di reetaan, maanaam seen sàmbur bi daal mooy sàmburu VIP yi, ndax ñoom noonu lañ leen tuddee ca biir prison ba. Ñooy sàmbur bi nga xam ne ñoo gën a riis ca prison boobu ñu leen tëj. Noonu tam bi waxtu tëdd jotee ba ñu naan seen ataaya, seen café, noonu ñu daal di tëdd, ñu ransale leen ñu tëdd, maanaam ñu pekete leen, waaye pekete bi nag dese na metti, ñu tëdd ransaloo. Guddi googu nag kii nga xam ne mooy Duudu dafa daal di gént yaayam bi nga xam ne moo defoon accident ci jamono ya muy nekk liir bu tooy xipp, mooy yaayam Faatu mi nekkoon jabaru Laay.
Muñal sama doom, lu metti gor rekk lay dal, te 6 atu koso du 6 fan, du 6 semaine, du 6 weer. Kon nag muñ rekk laa lay defloo. Man sa yaay nag xamoo ma, Ndax fekkante wuñ ci àddina. Bi nga juddoo laataa ngay xàmmee, wuy ji naa sama borom. Bi nga xàmmee, ñu xamal la ne jóge naa fi. Metti woon na ci yow ngay gis nit di ànd ak yaayam, sa yaay gaañu te xamoo ko, ay photo rekk nga am ci man. Waaye xamal ne dem naa de, waaye taxul ma bàyyi la. Maa ngi lay sàmm, maa ngi lay aar, te maa ngi lay ñaanal fii ma nekk. Sama doom, doonatoo xale, magum jëmm nga. Am nga 22 at, te 22 at la as gor di xam boppam. Te Yàlla nag xarit ba lay teg ay nattu. Moo tax waykat bi di wax ne Yàlla xarit ba lay musibaal, bu ko nammee darajaal baate mu doon ku ñuy baal. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, faaw nga muñ yan wa aw ca tànki mbir ya. Muñal yan wi sama doom, nga yanul ko say waajur, surtout sa papa, surtout sa papa laay, ndax soxla na ndimbal fee mu nekk. Sama doom, muñal, muñal, muñal. Lu metti as gor rekk lay dal. Maa ngi dem, maa ngi dem sama doom.
Yaay, bul dem. Yaay, boo demee nu may def? Yaay, boo demee damay wéet. Yaay booy, yaay, yaay, yaay.
Kaay jël ma balaa ma dem géej. Picc mi le noppil doom, ah, noppil doom. Picc mi le noppil doom, xam nga balaa jant sow sa yaay ñëw jël la. Yaayu yaayi yaayi, danga ma bëgg.
Ginnaaw ñu dund ay bis, maanaam ginnaaw 2 semaine, Duudu am ca kaso ba 2 semaine, miinante ak nit ñi nekk ci jàmm. Jamono boobu Isaa tam moo ngi ci jàmm, waaye jàmmam xaw na des, ndax fu mu toog dafay noppi, du wax ak kenn. Des fois Deliya moo ñëw di wax ak moom, Isaa di forcer di waxtaan ak moom, waaye Koddu daf ko mere ak Faatu mu ndaw. Isaa dafay bëgg wax ak Koddu wala mu waxtaan ak Faatu mu ndaw, waaye kum ci waxal doo ko wuyu. Bu ñëwee sax fekk leen ci saal bi ñuy seetaan télé, moom Isaa bu ñëwee toog, Koddu day jàpp ci loxo Faatu, ànd ak Faatu yéeg ca kaw dem ci néegam. Koddu daal bëggut a séq ak benn wax ki nga xamante ne mooy Isaa. Deliya moom dama ko jëlalaale. Deliya moom Koddu daf ko jéppi ba da ko mujjee bañ. Waaye nag mbañeel gi mel na ne ci Deliya la ëppee, ndax xam naa ne Koddu bu bañee Deliya benn, Deliya bañ na ko ko fukk. Ndax Deliya jamono ji Koddu lay bañ a gis. Nekk gi Koddu nekk ca kër ga déranger na ko trop. Deliya des fois mu xas Faatu mu ndaw, naan ko doomu mbalit bi nga doon, kaw futo yi bul ci toogati, del toog ci suuf. Lu leer nag laa la wax, laay rek moo ñu tooñ, moom mi la for di la indi ci këram gi ñu naan dañ lay yar, naroo baax, nit ku bon ki, nitu mbedd bi, di ko wax ay wax yu ñaaw. Waaye Koddu moom dafay reetaan rek, daal di muñ loo Faatu, ànd ak moom yóbbu ko ca néegam. Des fois ñu toog ci salle bi di seetaan télé, Deliya dafay ñëw branché, débranché télé bi, branché téléphone am, xam ne ñoom duñu seetaan. Koddu pour mu bañ problème dafay bàyyi noonu, du ko wax dara. Des fois Deliya fekk Koddu di togg añ, mu ñëw teggi cin li, teg lu ñàkk fayda loo xam ne bu ko toggee ba pare mën na koo tuuri. Waaye Koddu du ko wuyu, da koy bàyyi mu def li mu bëgg a def. Koddu daal di daw problème, waaye Deliya di créer ay problème. Bis bi ñu am problème ba xuloo xuloo bu metti, ba xuloo boobu moo tax Koddu génn gedd ba demaat seen dëkk village. Xuloo bi nii la demee. Dafa am bis kii nga xam ne mooy Deliya jóge ca kaw, fob doomam jooju di Yaama mu ndaw, di ko saaga, nan ko jël nga sa juróom-ñaari jikkoy turandoo yépp. Man ba nga juddoo ñu tuddee la ki nga xam ne mooy Yaama rek laa xam ne nuroo baax. Isaa rek laa rus ci tur bi, waaye bu doon Duudu kase ak dëmm yi nekk ci kër gi, xam nga ne du ma nangu ñu tuddee la Yaama. Waaye bañ la tuddee Yaama laa xam ne doo baax te doo jag. Cim handicapé bu bon bi nga doon. Ñëw toog ci saal bi di saaga xale bi, di ko wax ay wax yu ñaaw, naan ko kiñ la tuddee moo tax nga mel nii. Loolu lépp Koddu xam na ne kii moom lay wut, moo waral muy wax ci yaayam ay wax yu ñaaw, di wax ci xale bi ñu tuddee yaayam ay wax yu ñaaw. Waaye Koddu nag ne cell, xam ne lépp lu mu def xale bi doomam la, moo ko jur, moom yoonam nekku ci.
Koddu am na lu ko metti, am na lu ko metti trop, xol baa ngi bon, waaye nag mu maîtriser boppam, xam ne Diliya mi kat daf koy wut. Waaye bi muy muñ di muñ ba gis Diliya xët benn xët bu tàng ki nga xam ne mooy xale bi, ci la Koddu mer rek daane ko: "Yow Diliya, doo def yëfi nit, yow lan ngay def nii? Da ngay rey xale bi." Daal di ñëw jël yaama mu ndaw, daane ko: "Xale bi bis boo ko dóoraatee man ak yow dinañ jote. Amul sa doom la, amul dara. Yow xale bu toll nii, liir bu tooy xëpp, kii amagut sax ay weer yu bari, nga bëgg di ko xët. Yow looy def nii? Da ngaa bëgg a rey xale bi." Noonu Diliya daal di wax cim xelam ne: "Waaw kay, lii rekk laa bëggoon." Daal di jug rek yuuxu Koddu, tàcc ko, ne ko: "Ee, dimbale ma, sama doom du yaa may wax nu ma koy yaree. Ba ma koy ëmb kenn jàppalewu ma, mettitu ëmb bi 9 mois yëgoo ko, man rek maa loon ko yëg. Ba ma koy wasin kenn jàppalewu ma, wasin bi mettit bi yëgoo ko, man rek maa loon ko yëg. Kon nag sama doom ni ma koy yaree du yow yaa ma koy wax. Fan yi nag dangaa maandu ci man, maandu ci xale bi, toppatoo woo sax ne xale bi sa yaay lañ ko tuddee. Suy jooy doo ko nax, doo ko def dara. Ah, tey may yar sama doom nga ne danga ciy dugal sa kàddu. Eh, indi sama doom te bul ma waxati nag nan laa yaree sama doom. Bañ ko tuddee sa ndey laa xam ne xale bi du baax, ndax sa ndey baaxul, ku bon la. Tey jël nga sa jukkoy ndey yépp, ndax boo amoon jom di nga ñibbi village, dellu ci say mbokk, te nga xam ne fii amatoo fi mbokk. Laay rekk moo ñu tooñ, moom mu fekk ay village waa yu dof, mu jëlee leen kaw ba indi leen Ndakaaru. Fu mu toll nii tàmm ngeen ko, mënatoo leen dellu. Yéen ngi mel ne ku nekk États-Unis jamono ji." Bi mu waxee ba dal moom Diliya, Koddu daane ko: "Diliya, tee ngaa delloo sa xel ci Yàlla. Xam naa ne xuloo nga bëgg te ci aw ay ngay dox, waaye man nag sama mbaxal jàmm la ràcc." Ne ko: "Diliya, mbokk gi moom am na ba pare te dara mënu koo dindi, ndax sama yaay yaama ak sa baay ak laay mi boroom kër gi ñoo bokk ndey ak baay. Kër gi nag xam naa ne man xajatuma fi, te bu ma continuer di fi toog di ngeen ma puus ci lu mu bëggut a def, te bu boobaa dinaa def loo xam ne après dama koy réccu. Di nga am jàmm Diliya, ndax doomu mbalit bi dootoo ko gisati, ndax damay génn kër gi te bu may dem duma ko fi bàyyi." Noonu Diliya daan ne ko: "Ay waay, alhamdulillah, ndokk yàlla na sa ngelaw nangu." Noonu ki nga xam ne mooy Koddu ay ronkoñam tuuru, mu daldi wan ginnaaw Diliya. Diliya di wax, Koddu yëg ca kaw dem ci néegam préparé ay bagaasam, préparé tam bagaasu ki nga xamante ne mooy Faatu. Jamono boobu Koddu mu ngi jooy jooy metti. Koddu bi mu demee bay génn néeg bi, geesu gis photo yaayam ak photo ki nga xamante ne mooy Laay ak photo Maas. Mu jël ñetti photo yépp daal di koy dugal ci saagam. Bi mu wàccee ak ay walisam, fekk Diliya taxaw ci digg saal bi di ko xaar, yor cin ak bale. Jamono boobu nag Isaa moom nekkul ca kër ga. Jamono boobu Isaa mu ngi ca palaasu Laay di liggéey pour di seere alalu Laay bi. Situation yooyu fekku ko fa, muy jamono yi Koddu di génn kër gi. Koddu tam bi mu génnee, Diliya diril ko cin, bale ay tànkam ba ci mbedd mi. Koddu tam ay ronkoñam muy tuuru, mu am lu ko metti, xam ne nag ñoo ngi jëw Laay te Duudu tam ñoo ngi koy jëw ci alalu pàppam. Koddu nag di dem demuk ñàkk pexe, waaye xam ne ne ñii mu bàyyi ci kër gi naru ñoo dund dund gu jub. Moom Diliya bettu ko, waaye Isaa si jëmmam moo ko bett. Koddu dem jël taxi, wax ko pour mu yóbbu ko Rëbës, mu mën a dem gisante ak Duudu ba pare doog di dem fa mu bëgg a dem. Ba mu demee jaar fi mu war a jaar, ñu dalal ko, indil ko Duudu. Ñoom ñaar namantikoo nañ, waxtaan nañ. Gis na ne tam Duudu sol na yére yu set, waaye tam yaramam tilimul comme ni mu war a tilimee. Naam Duudu kanam gi xaw na jeex, waaye taxu koo demee noonu. Duudu tam dalal na xelu Koddu, xamal ko ne fii mu nekk moo ngi ci jàmm, te ñi mu nekkal ay Baay Faal lañ, ñoo ngi dund ak moom ci jàmm. Maanaam daal xamal ko ne amul benn problème, te añ biñ ko indil moo ngi ciy jot, xaalis biñ koy yóbbante pour mu faj ay soxlaam tam moo ngi ciy jot. Bi ñu waxtaanee ba mu yàgg tam, Koddu yàq waxtaan bi, xamal ko ne génn na kër ga, dafay dem village, ndax xajatul ca kër ga, ndax dundin bi Isaa di dund ak moom ak Diliya mënatu ko supporter, te bu fa toogee dina def lu mu wërta def. Jamono boobu tam Duudu waxtaan na ak moom ci côté bu nekk, xamal ko ne li ma war a tëdd bariwul, bu ma génnee situation yépp jeex.
Issa moom dama ko jëlalaale ndax li mu wax tribunal ba ma ko waxee boobu laa ko wedd. Waaye Diliya moom ab doxilinam bettu ma, ndax sama papa lim ñu nettali ci moom ak lim ko def rek waroon naa tax man ak Issa ñu téye ci ay mbiram. Waaye nag xam naa ne Issa li Diliya nekk magam moo tax ñu bokk ndey ak baay, moo tax lu ko Diliya wax rek daf koy def. Foofu tam Koddu daane ko: waa Duudu, am na lu ma la war a laaj lu ma jaaxal. Noonu Duudu daane ko: ba jàmm? Mu ne ko: li ngay wax Issa di ci insister muy doomi njaaloo gi, dafa mel ne dafa am foo ko teg. Te keroog tribunal ba nga ma geesoo, bu ma la waxul woon déedéet tëjal sa làmmiñ bi, di nga am loo wax. Dafa am loo xamal Issa ci ak dundinam wala ci ak juddoom. Noonu Duudu daane ko: pourquoi nga laaj ma loolu? Wala yow dafa am loo xam lu ma xamul? Noonu ko du ne ko: déedéet, man kay xawma dara, damaa xaw a jaaxle te yow li ngay wax nii damay gis sa xar kanam ne dafa am foo ko teg. Noonu Issa daal di reetaan, Duudu boog daal di reetaan ne ko: billaay teguma ko fenn, loolu dama ko waxoon sustu rek pour ñoo ngi xuloo di waxante kàddu yu ñaaw. Lim ma wax doomi nàngam merloo ma tax ma wax ko doomi njaaloo, waaye loolu ba ma koy wax ci sama mer laa ko tegoon, waaye teguma ko fenn ci lu leer. Noonu Koddu daane ko: ah, est-ce que nëbboo ma dara? Mu ne ko: billaay nëbbu ma la dara, lan laa lay nëbbu? Man kay yow laay ñaaw njort ba xam dafa am loo may nëbbu, ndax lii ngay insister nii di ma ko laaj nduru nga ma loo xamante ne danga koo xam te waxoo ma ko. Noonu Koddu reetaan ne ko: billaay xaw ma dara, waaye Yàlla baax na. Fexeel daal nga teey ci ay mbiru Diliya, ndax Diliya kat sa mag la, lu mu bon bon sa mag la, te bëgguma seen diggante ëllëg soo génnee nga fekk lu la naqari ci biti ngay def loo xamante ni bis day ñëw nga rëccu ko. Fexeel ba lépp looy def moom bu dee ñaawal tam rafetalal, ndax man miy jigéen comme que maa mën a muñ sama moroomu jigéen, defe naa ne yow miy góor lépp lu la Diliya def war nga ko mën a muñ. Sa diggante ak Issa nga xool nu saytaane génnee seen diggante, ginnaaw liy am yépp am na ba pare te lu fi waroon a jaar la. Issa nag mënumaa wax ak moom ndax dama ko mere, waaye yow mën naa wax ak yow. Xoolal noo leen génnee saytaane seen diggante, nga xool noo ko jotee téléphone nga wax ak moom, wala bu la seetsee nga xool noo toogee waxtaan ak moom ba ngeen jiboo. Waaye nag xam naa ne ngeen jiboowaat du yomb, ndax nag seen xuloo bi kàddu yi ngeen ci waxante ak yi ci am yépp ku ci topp sa xol rek ci yéen ñaar jiboo du am. Waaye nag Yàlla baax na, yàlla na leen Yàlla jiboole. Noonu Duudu tàllal loxoom ne ko amiin, ëffal fii ñaan gi, daal di reetaan. Noonu Koddu daal di ëf ñaan gi, Duudu raayee ko ci kanamam ne ko billaay loolu rek laa bëgg. Man affaire yi comme ay gént ci man. Man ak Issa mënumaa gëm ne am nañu problème ba ma jam ko ba tey ji maa ngi nekk prison. Waaye nag sant Yàlla ba mu deewul, ndax bu deewoon amaana lay gën a metti. Te lii lépp nag xam naa ne ay nattu la. Te sama ustaas loolu la may wax bis bu set di ma delloosi ci Yàlla. Moo tax sax ma bëgg jiboowaat ak sama frère boobu di Issa. Noonu ki nga xamante ne mooy Koddu daana ko dégg ma de, ustaas nga wax. Mu ne ko waaw, loolu dama la ko fàttee nettali. Da ngeen loon ma soññ naan ma waroo woon a bàyyi daara di jàngi école, da ngaa waroon a jàngi ba wàcc. Fu mu toll nii nag léegi bay woon nag seen xel dal, ndax maa ngi jàng alxuraan, am naa benn ustaas ci prison bi, mooy suñu imaamu Sàmbur, moo may yee di waxtaan ak man di ma delloosi. Noonu Koddu daal di koy reetaan ne ko ak yow ni nga bañee woon jàng, nga ne fu mu toll nii yaa ngi jàng, loolu moom gëm ma ko. Bala ma koo gëm moom damaa fekk ki lay jàngal toog ngay tari. Noonu ñu daal di reetaan. Duudu ne ko kon yow doo ma mës a gëm, ndax xam naa ne fa ma nekk moom doo fa mës a dugg. Noonu la ñuy waxtaanee reetaan ci dernier moment yi. Noonu tam Duudu laaj ko ana Faatu, baa danga koy yóbbaale? Mu ne ko xam nga ne xalaatuma di ko fa bàyyi, moom laa àndal, garde yi ñoo nanguwul mu dugg, waaye bëggoon na laa gis. Bi may dugg sax di ko wax ne ci yow laa jëm, moo ngi jooy pour ànd ak man, waaye garde yi nag ñoo nanguwul mu dugg. Ki nga xamante ne mooy Duudu tam xolom tooy. Duudu daan ne ko baax na, boo demee nga nuyul ma ko. Noonu ñu daal di tàggatoo. Koddu tam tàggoo ko pour dem village, xamal ko ne tam du fiy faral di géej, dina fi ñëw di ko seet si. Noonu tam la Duudu ne ko na sa xel dal, bu fekkee wàllum añ wala wàllum xaalis moom fi ma nekk manqué wu fa, ndax ña fa nekk ñu ci bari ci famille yu riis yi lañ bokk, kon lekk manqué wu fa. Duma tunguraanke daal, maa ngi ci jàmm. Noonu la ñuy jëlee Duudu dugalaat ko ci biir. Noonu la Koddu génnee ànd ak Faatu, jël oto fay ko xaalis bu takku pour mu yóbbu ko seen dëkk village.
Mu mën a dellu seen dëkk cosaan, continuer foofu ak dundam ba keroog Duudu di génn prison, mu xool ba xam dina mën a dellusiwaat Ndakaaru am déet.
Yow mi nga xam ne da nga amee faru rab wala ay shayatin mu sonal la lool, fu nekk dem nga fa ngir faju, waaye ba léegi gisoo résultat, solution am na. Le Coran Soigne indil na leen formation en ligne. Si formation bi dinañ la jàngal naka ngay fajee sa bopp ak naka ngay protéger sa bopp ci shayatin yu bon yooyu ak faru rab yi, te lépp mi ngi tënku ci Alquran ak sunna. Formation bi mi ngi diire 4 semaines, mi ngi commencé le 21 septembre ba 13 octobre 2024. Inscription yi 35 400 francs la, place limitée la nag. Képp koo xamante ne ni bëgg nga bokk ci formation bi, mën nga woote ci numéro bi wala nga jokkoo ak ñoom ci WhatsApp, moo xam foo mënti nekk ci àdduna bi. Numéro bi mooy 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Suñu wér yaram mooy suñu yitte.
Isaa nag jamono ji jaaxle na, boppam tëju, ndax dafay woo Koddu ba sonn pour jot ko, laaj ko lu xew ak lan moo tax mu génn kër gi, waaye Isaa mënul jot Koddu. Appel bi dafay sone ba dagg te Koddu du ko wuyu, ndax ba mu wàccee bis boobu toog ba war a tëdd, gisul Koddu, gisul Faatu. Ci la ko Diliya xamal ne Koddu ak Faatu tey téye naa leen ba sonn, waaye ñoom ñoo bañ, xawma lan moo leen metti, waaye daal Koddu jël na ay bagaasam jàpp ci loxo Faatu ba génn kër gi, nee na village la jëm, te kii ma gis nduruwul kuy ñëwaat ndax bagaasam yépp la jël. Taxoon na Isaa dem ci néeg Koddu xool, gis ne Koddu jël na ay bagaasam yépp ba jëlaale sax photo ya nekkoon ci néeg ba. Loolu taxoon na Isaa jaaxle ak di ko woo pour laaj ko lu xew, lan moo tax mu génn kër gi, waaye Koddu nanguwul jël Isaa ndax mere bu mu ko mere. Jamono boobu tam Isaa jaaxle na, waaye tàyyiwul benn yoon. Saa bu xëyee dina insister woo ki nga xamante ne mooy Koddu, te tam moo ngi insister pour seeti Duudu, waaye saa bu waajee ba bis ba jot dafay yebbi ndax gàcce ak rusa jàkkaarloog Duudu. Li ay bis di gën a dem, Isaa di gën a soppeeku, ndax bis yi lu muy gën a dem, Deliya di gën a togg, di ci def ay liggéeyam yu bon, di ko jox Isaa muy lekk. Deliya not na Isaa ci boppam ba lépp lu mu wax rekk Isaa ànd ci ak moom. Deliya gën naa dëddale Isaa pour Isaa gën a bañ Duudu. Dem na ba Isaa su déggee turu Duudu daf koy déranger. Deliya fexe na ba dëddale Isaa ak ay mbokkam ba Isaa léegi woowatul Koddu, sonnatul sax ci lan moo tax Koddu génn kër gi. Léegi nag Deliya nag commencé am lu mu bëgg, des ak Isaa ca kër ga. Isaa di dem ca marché ba di liggéey, di jël xaalis bi di ko def ci compte banque Deliya, mook Deliya ñuy dund dund gu tranquille ñoom ñaar képp. Jamono boobu tam Deliya wut na benn jànq bu koy liggéeyal, ndax gis na ni doomam ji faaw mu wut ku ko ko toppatool ndax mënu koo toppatoo. Togg bi tam moo ngi bëgg a metti ci moom. Mission la woon rek pour li mu bëgg ci Isaa mu am ko, te comme que am na ko léegi dafay bàyyi togg, wut mbindaan mu ko toggal. Bi mu wutee mbindaan tam moo ngi wut benn xale bu jigéen bu yaru ku tudd Ami. Ca Yàlla, Ami moomu bi ko Deliya gisee dafa tiit, ndax Deliya gis na ne Ami mi mu wut mbindaan ak Ami yaayam benn la. Loolu yokku na ci lu tax Deliya jël Ami, ndax Deliya mbindaan mu set la bëggoon, te Ami ba mu fay ñëw dafa modde ay léttoom ñaaw, lépp Deliya moo ko defaraatal. Deliya bi mu ko laajee mu xamal ko ne Ami la tudd. Deliya daan ne ko ah, lii de tombe bu rëy la, ndax yow maa ngi naan samam xel dangaa nduroo ak sama yaay, far nag yow ak sama yaay ngeen bokk tur, yow de sens dëgg nga am. Noonu mu waxaale ak xale bu jigéen boobu, xale bi wax ko li muy fayeeku weer. Deliya tam yokkal ko pour mu koy liggéeyal ak di ko teel goneem googu, jox ko nekk ca kër ga pour xale bi nekk ak ñoom, nekk jànqam mu koy fay weer bu jot. Isaa tam naam xamul yaayam, waaye photo yi mu jot a gis ci ay photo yaayam tax na buy xool jànq bi yaayam rek lay gis. Xale bi daal nduroo na ak yaayam trop, ba pare nag ñoom ñaar ñu bokk tur. Isaa loolu yokkoon na mu am cofeel ci xale bi, comme ko xamul yaayam te seen jànq bi nduroo na ak yaayam te ñoo bokk tur, taxoon na mu am cofeel daal ci xale boobu di Ami. Commencé woon sax di am cofeelu mbëggeel ci Ami moom nga xamante ne daanaka ay bis rek la def ca kër ga.
Diliya tam sonulul Ami ci benn côté, toroxalu ko, daf ko may jàmm ngir bu koy xool yaayam rek lay gis. Am na bis ndeysaan Issa di waxtaan ak Ami ci salle bi, di ko laaj ay mbokkam ak fameem, situation yi ak lan moo tax mu jug ñëw Ndakaaru ci quartier boobu pour liggéey liggéeyu jànq, ndax quartier ba mu wax ne fa la dëkk sori na trop, ba moo tax sax léegi du mën a ñibbi, dafay fanaan ca kër ga. Issa bis boobu xolam tooy na, lu xol bi di dëgër dëgër, bi ko Ami moomu nettalee ay tolof tolofam ak li tax muy liggéey mbindaan, Issa ay ronkoñam tuuti mu dàqe, ndax Ami xamal na ko ne yaayam mu ngi tudd Koddu. Yaayam boobu amoon na ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, ay seex lañ, ndax yaayam moom dafa njig njigéen ci wàllum seex, waaye ñaari doomam yooyu muy taawam dañoo gaañu, kenn ki sax moom lañ ko tuddee muy Ami. Noonu tam xamal na Issa ne ko moom ab seex la, maanaam am na seex bu góor, waaye seexam bi situation yu famille bi doon dund moo ko neexul woon ba mu doon jéem a wut alal bu gaaw, maanaam di jaay ay yàmba ak ay boona yu demee noonu, ba Yàlla def police teg ko loxo. Boobu ba léegi nag ci ñàkk taxawu moo tax mu nekk ca koso ba ba tey. Tëdd na fa ay at yu bari yoo xamante ne gars yi bàyyiwuñ ko, génnewuñ ko, mu ngi sàmbur nangam, des fois moom mu dem seeti ko. Issa tam yërëm ki nga xamante ne mooy Ami loolu ngir situation yu xat yi muy dund. Waaye tam Ami xamal ko ne fan yi jàll nag xam naa ne sama yaay xat-xat yi ko dal yépp, muy ñaari doomam yi gaañu, mu def yaakaar ci man ak sama seex boobu, ñu tëj sama seex bi ki nga xam ne moo laan ñu taxawu, mu am ñaari doom bu góor ak bu jigéen, ñu juddu rek daal di gaañu. Xam naa ne situation yooyu moo jàpp bopp bi ba sama yaay dafa commencé woon di wéradi. Daan na génn nag di jaay ci garage yi lu ci mel ne gerte yu demee noonu, waaye nag sama yaay boobu dafa jékki-jékki rek daal di dem yoonam. Man daal toog naa 2 fan yoo xamante ni gisuma ko, dem naa ci garage yi muy jaayee wër ko, gisatuma ko, te kër ga lu yaas ba mënatuma koo fay ndax awma liggéey. Ci laa décidé nag génn wër liggéey ba ñëw ci koñ bi ñu yabal ma fii. Noonu tam Issa daal di am yërmande loolu ci xale bu jigéen bi, daal ne ko ndeysaan sa yaay boobu de dinaa la ci jàppale ba nga gisaat ko, bu fekkee moo ngi dund wala dundul, te Yàlla nañ ko fekk nag muy dund, dinaa la jàppale ba nga gisaat sa yaay boobu. Waaye nag xamal ne fii doo fi am benn jafe-jafe, ndax jàppee ko comme sa kër, ndax nee naa la yow ak sama yaay da ngeen a nduróo ba pare da ngeen a bokk tur, te Diliya nag lim lay fay seg weer dinaa la ci yokkal temps, saa bu weer bi deewee ma yokkal la ci loolu nga faj ci say soxla. Jamono boobu tam Issa moom am na lu ko arrivé, ndax xale bi depuis mu toog waxtaan ak moom, ñu toog séq waxtaan xoolante ciy bët, Issa dafa commencé am cofeel ci xale boobu di Ami. Te Ami ba mu ñëwee ca kër ga ak léegi amagul semaine, waaye Issa fu mu toog day xalaat Ami, bu tëddee day xalaat Ami ngir bëgg gi mu ko bëgg. Issa di dundaale loolu ci biir xolam, am mbëggeel ku takku ci Ami moomu muy seen mbindaan mi, waaye mënu koo wax dara ndax Ami taxu koo nekk mag, ba pare tam Ami xale bu am fulla la te ku sawar ci liggéeyam la, te Issa gis na ne kii liggéey rek moo ko tax a jóg. Waaye nag noonu ñu continuer seen dundu, bisi di dem. Issa saa bu xëyee mbëggeelam di gën a yokku ci Ami moomu nga xam ne mooy seen jànq bi. Des fois saytaane xaw koo man, ndax des fois Ami romb ko sol col ko gu gàtt dem di fomp kore yi wala muy fóot ak yu demee noonu. Issa dafay am xemmemte jaxasoo ak moom, waaye nag ñemewut Ami 100%. Doon na yootal di dajale di denc di insister, saa bu gisee Ami romb ko dugg ci néegam muy insister dem fekk ko fa, waaye nag fit wi moo ko ko mayul. Waaye saytaane moom bu la xasee ba man rekk man na la. Benn guddi daal la mel ne ku ko tëyatul moom Issa tëdd ci néegam di jug di jaabante, yëg boppam am envie loolu njaaloo ak soxna soosu, xemmem ko di ko xalaat. Wàcc na ñetti yoon tëjji néeg soxna si di insister ba xam dafa war a dugg tëj néeg bi forcé ko àgg ko ci kawam, wala dafa war a dugg waxtaan ak moom ba xam dina mën a siq ak moom. Ci ñeenteel bi nag ci la insister dugg forcé daal di tëj porte bi. Bi mu ko tëjee Ci la ko xale boobu yëg daal di yeewu. Xale bi bi mu yeewoo gestu gis Issa, dafa tiit, daan ne: "Waaw Issa, lan la? Loo soxla woon?" Issa daan ne ko: "Waxal nànk, dama laa soxla." Noonu xale bu jigéen bi daal di xaw a jaaxle, gaaw defaraat ay yéreem ndax dafa sàgganu woon. Xoolaat na boppam tam ba xam Issa xelam daal commencé ñaaw. Issa toog ci kaw lal bi, waxtaan ak moom ci dal, ne ko: "Liñ lay fay seg weer, mën naa la ko yokkal temps ci xaalis, wax xaalis bu bari, waaye dama bëgg man ak yow saa bu ma la soxlaa ñu njaaloo, wala soo bëggee sax bu ñu njaaloo ba pare ñu wax ci projet mariage ñu may ma la, waaye daal guddi tey gi moom mënumaa nelaw ndax yow." Commencé daal di wax ay wax yu bari moom di Issa. Noonu xale bu jigéen bi daal di sokewu, am lu ko bett, ndax Issa fu mu toll dafa laan ko conseil di waxtaan ak moom. Tey Issa moomu moo ñëw di sàkku ci moom ngir tëdd ak moom. Noonu mu jaaxle, daane ko: "Déedéet Issa, nga baal ma de, ruus naa la trop, waaye yaa ngi may tooñ, te lii nga ma wax nii mënul nekk te duma la ko nangul. Man mësuma fowee sama bopp te duma masa fowee sama bopp, duma masa seetaan góor gu nekkut sama jëkkër di àgg sama kaw. Comme que nag danga maa bëgg, mënoon nga maa woo ci teey nga wax ma ko. Te nag wax dëgg Yàlla, heure bii nga ñëw sama néeg wóorul, te Diliya mën naa jug dégg sunu kàddu yi nga indil ma ay jafe-jafe ñu dàq ma. Bu ma sañoon daal nga génn nànk nga dem sa néeg, bu subaa dinañ waxtaan. Bu fekkee danga maa bëgg, man dinaa xool ba xam nu may def ba ñu nekk, waaye nii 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 moom li nga bëgg mënuma ko." Noonu Issa ne ko: "Waaye man nag mënatumaa xaar, bu dee benn yoon la sax baax na, man après dama lay takk, après man maay doon sa jëkkër." Ki nga xamante ne mooy amee mu ndaw daane ko: "Mënuma ko, lii nga wax ni mënuma ko, te fu mu toll ni dama laa rus, moo tax mënuma laa xool." Waaye Issa nag mel na nag koo xamante ni teyitu ko, jékki-jékki rek daal di koy xoj. Ami daan ne ko: "Waaw, looy def nii?" Mu ne ko: "Dimbali ma ngaan looy def nii, waxtaan naa ak yow ci tey, fu mu toll nag lijjantiwuma ci kenn, xaw ma Diliya day jug yëg li ñuy def, xaw ma yëgu ko, waaye li ma bëgg moom danga ma koy defal." Noonu nag ñu commencé di werante, kii nga xamante ne mooy Issa jaay ko doole, commencé di ko bumbax, di forcer, mel ne daal ku ko tëyatul, mel ne daal ku tàqali ko ak sagoom ngir rekk bëgg àgg ci kawam. Foofu nag xale bi Ami daal di jékki-jékki rek salleeru, yuuxu ay yuuxu yu metti, ay yuuxu yu metti loolu yoo xamante ne taxoon na garde bi tijji porte bi dugg ci biir kër gi. Deliya tam yeewu bi mu déggee yuuxu yi, ñett ñett escalier yi daal di wàcc ci suuf. Ñu dégg yuuxu yi nag di xewee ci biir néeg Ami, waaye tam ñu dégg kàddu ki nga xamante ne mooy Samba, mu naan ko: "Yuuxul ba waa kër gi yépp yeewu, waaye li ma bëgg moom dem nga koy defal." Deliya bi mu agsee ak garde bi, ñu dégg kàddu yi nga xamante ne mooy am ci biir néeg bi, muy yuuxu yi ak kàddu Issa yi. Deliya dafa tiit, daane kiy wax ci biir Issa la, daal di fëgg. Bi mu fëggee, Issa daal di: "Tijjuma, tijjiwuma laa wax, tijjiwuma laa wax, tijjiwuma laa wax." Yow yaama yaa bon bon, moo tax juróo fi lu baax. Xoolal Moodu sa doom, Yàlla da ko waroon a rey comme ni mu reyee sa ñeenti doom yi dem. Nit ku yaradal ki nga doon. Fu ma génn ñu naan bàyyi agresseur baa ngi ne, bàyyi njaalokat baa ngi ne, bàyyi sàcc baa ngi ne, bàyyi jaaykatu yàmba baa ngi ne. Damaa sonn, yéen tas ngeen sama yaakaar gi yëpp.